Ma voilà, c'est bon. Ginnaaw Gambie gi yëpp, yow yaa fa représenté Mbacke Sakho, te gis nga ne ñi fi yéeg ñëpp bokk ak Mbacke Sakho pas-pas bi, laaj yi ñu leen di laaj lottu nañ ci tontu ko. Xanaa yow mi nga xam te ne nag yaa ko représenté, du ñàkk nga indi ñu ci ay leeral. Oustaz Aba, nañ la bàyyi nga ñëw ci laaj yi. Après nga ñëw, bismillah.
Déglul ma, bala déglul ma laajte la, déglul.
Déedéet, da ngay déglu yow, da nga boo déggee da ngay déglu pare.
Da ngay déglu balaa nga may léegi lan la si Wax lan la si Cheikh Mbacke wax.
Non, mais dafa ndànk. I faaw yonent bi wax ci ba pare.
Non, man dama ñëw ma fi pour
Ñun waxuñu ne Cheikh Mbacke wax de, ñun dañ dafa am lu ñu lay laaj ci alxuraan.
Dama Dama gis ngeen binda foofu noonu, moom mooy dajjal bi. Léegi lan la ci wax moom su fekkee ne lu mu ci wax?
May la gis nga.
Yow wax ci léegi faaw yonent bi wax, Oustaz.
Non, la laaj.
Comprendre naa, faaw yonent bi wax ba pare.
Waaw, li yonent bi wax lay laaj, li yonent bi wax.
Déedéet, waxuma loolu de. Man xam nga yow da nga wax ne man maay représenté moom fi Gambie fii. Ma ne léegi moom lan la ci wax bala mu may laaj ma xam.
Ñun laaju la laajoo li Mbacke Sakho wax Wala lu nangam wax ci alxuraan lañ lay laaj, ndax pare nga pour tontu?
Pare wu ko.
Aca na laaj su buggee.
Bismillah. Yàlla dafa wax ci suratul Baqara: wa atimul xajja wal umrata lillah, na ngeen matal aj ak umra. Léegi ñu laaj la lan mooy aj ci alxuraan ak luy umra, luy seen différence ñoom ñaar.
Léegi ndax Yàlla dafa def différence si ñoom ñaari, dafa def différence si ñoom ñaari?
Muy
Dafa am différence foofu noonu. Yow si sa dégg yow da nga gis foofu différence yow?
Sa yow jàng arab?
Non, man jànguma arab.
Waaw, moo tax ngay laaj lii ngay laaj nii.
Non, dama
Li ngay laaj, li ngay laaj ku jàngu rek moo koy laaj.
Non, waaye
Ku jàng arab du laaj li ngay laaj. Wa atimul hajja wal umrata, nga ne ngay amul différence.
Ma ne ndax dama la laajte léegi, ndax dégg wax ñu rek différent bu fa nekk rek. Léegi su fekkee xam nga booy waare doo ñëw rek nga ne yow dangay ñëw laajte ñoo xam ne mais bi ñoo xam ne
Damay la hajja wal umrata, waaw boobu mooy wan ne waaw boobu mu ci def moo wan ne ñaari mbir yi bokkul la.
Léegi dangay ñëw wax nit ñi, yow dangay joxe xam-xam free. Léegi dangay jox nit ñi ne da nga ne lii ak lii ak lii Quran bi lii lañ nii lañ ko nii la ko Yàlla buggee ñu defee.
Wax ma la, yow laa laaj lan mooy aj ak umra.
Mais oustaz Oustaz, kii lan moo tax mu yéeg fii?
Yow Yàlla ñu ko yow.
Yow Nehma TV, lan moo tax nga ñëw fii?
Déedéet, man kay dañ ma laajte question bi, dañ ma laajte daf ma laajte.
Xam nga buñ demee ba ñu lii mooy représentant wu Mbacke Sakho Gambie lii.
Non, man su ma man dama yaakaar ne Mbacke Sakho dafa wax fii loo xam ne loolu nga ci loolu ngay tontu yow yaa
Waxuñu waxu laaj Mbacke Sakho, dañu laaj alxuraan la leen laaj.
Kon
Ya da ngeen ne ci alxuraan, yéen a wax ci alxuraan lañ yem. Ñu ne léegi yéen a léegi kon ne faw lépp lu ñuy jaamu Yàlla, yéen a wax ci alxuraan lañ koy jëlee.
Waa xanaa
Te Yàlla da ngay déglu, yéen seen Gambien la ma si problème doon déglu problème yaa ngi dégg. Léegi nag Yàlla moo ngi digal ci alxuraan aj leen, umra leen. Ñu laaj la mooy aj, luy aj ak umra, luy loolu nga leeral ñu alxuraan koy.
waaye Waaye man duma borom wax naa la man duma borom xam-xam, man duma borom xam-xam, wax naa la loolu noonu.
Gambie dañuy déglu de, ñi ngay ñoo dul déglu.
Man moo tax ma ne la ne man damay représenté Ah, man duma borom xam-xam, doo ma mën a laaj ci yooyu noonu ma mun la koo tontu.
Non, Gambie coranique si la. Ah, yow mii représenté Mbacke Sakho Gambie doo borom xam.
Waaye su ma wa su léegi topp Quran bi moom, xanaa da nga war a jàng rek pour nga war a topp Quran bi. Loolu moom bàyyi force da nga war a jàng.
Kon kilif gi la Mbacke Sakho foog.
Ah.
Baye Cheikh mi lu ko jot ni.
Ma ne sëriñ bi, xam nga Aba Diop moom dafa ne wa atimul xajja wal umrata lillah, loolu alxuraan la, xam nga. Aba Diop ne loolu alxuraan tudd na ko, waaye alxuraan jàngalewu ko. Mënoo def aj boobu wala nga def umra boobu, wala sax su fekkee yow da nga ne ñoom ñaar ñëpp benn la. Aba Diop nee na mënoo ko pratiquer su fekkee da ngaa yem ci alxuraan. Nee na loolu mënul ne. Yow nag yaa ñu war a andil luy dindi waxi Aba Diop, sànni ko fële ca digg géej ga.
Léegi damay laaj, man dama bugga la léegi ndax loolu noonu yeneen buñ ko bu ko Yàlla waxee loolu, yéen déglu, bu ko Yàlla waxee loolu, ndax loolu noonu yeneen moom dafa toog rek te Yàlla wonut ko yoon bi, wonut ko yoon bi ci Quran, wonut ko ko.
Léegi ban aaya la ko
Waaw, won googu mu ko won ci Alxuraan.
La soxla, la soxla aaya bu ko ci alxuraan.
Loolu la ñu soxla.
Waaye
Loolu la ñu soxla.
Xam nga lii kii last time maa ngi dégg sax, waaye acc ak yu ñoo def yëpp yooyu noonu yenent bi fii la ko fekk ñu ngi koo def, xam nga. So loolu Yàlla su waxee ne nañ matal loolu noonu dafa nekkoon
Ana dalil bi, ana dalil bi, ana dalil bi?
Ana firnde Yàlla fee ko fekk.
Xanaa te Kaaba bi yenent yi moo ko tabax, te du foofu la ko fekk.
Yàlla moo la wax yéen daa fekk ñu aji foofu.
Yéen xam nga benn affaire mu ngi am benn affaire, dañoo yaakaar ne
Ah kon ah kon léegi nangu nga ni kon yonent bi doon topp alxuraan ak li mu fekk.
Lu mu fi fekk lan yoo xam ne loolu xanaa yow nekkut ay téere yoo xam ne Yàlla moo ko wàccee.
Ah déet déet yaa ko wax de. Bu dee loolu nga saxal rek yonent bi fii la fekk aj ko yonent bi topp alxuraan kese, alxuraan ak li mu fekk la topp.
Yooyu téere xanaa Xanaa yenent bi moo nekk yenent boo xam ne moom moo fi njëkk a ñëw. Am na yenent yu ko njëkkoon fii di ba pare ñu jox leen ay téere ñuy def ñuy def ñuy def comme Yàlla lu mu leen ko diglee.
Bul génn wax ji de damay la damay
So
ah
Nar ngaa sonn de ça va.
affaire bi soo ñëwee fii di laajte.
Ah
Nar ngaa sonn de.
Safa dëgg dëgg nag, dëgg dëgg représenté Mbacke Sakho bi amul xam-xam. Nee na jàngul.
Allahu akbar.
Maanaam Mbacke Sakho buy tànn dafay tànn ñoo xam ne xamuñu daara, mu mën leen di leen manipuler, di dugal ay mbir seen bopp. Maanaam bu ñëwee fi nga laaj leen dara ci alquran, mënuñu koo tontu. Waaw lii nag moo jar a fësal.
Non, xam nga
Na ngeen ko teg nag ba ñëpp gis ko ni moom mooy représenté Mbacke Sakho ca Gambie.
xam
Mbacke Sakho Gambie.
Mënul tontu dara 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 dara, mënu ko.
Xam nga man lu ma nekk di wax, yow li nga bëgg a man ma wax ko, loolu nga bëgg dégg ci man.
Allahu akbar.
Non.
Kii de wax dëgg Yàlla xorom nilaar na lool, waaye xorom moo tax ne kii.
Non, man waxuma leen dama am xam-xam de, man waxuma leen fi xam-xam, waaye Oustaz Aba yow Oustaz Aba, yow waxuloo fi xam-xam tey de, waxuloo fi xam-xam, because li ngay laajte nii loolu amut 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 amut.
Bëgg sama Gambie.
Aja umra du xam-xam.
Hmm? Loolu Da nga bëgg a wax ne yow da nga andi sa question, da nga andi sa laajte pour ne woo nit ñi ne Quran bi matul, loolu nga fi bëgg a taxawal.
Ak umra du xam-xam.
Léegi léegi
Ba léegi ba léegi déggoo li ma wax, dama laa laaj.
Sa laajte yëpp loolu la.
Ba dégg Yow yaa ci yegg de. Man li ma la laaj mooy wan ma ko ci alxuraan, soxlawu ma yi ngay ko commentaire yëpp, soxlawu ma ko. Da nga lii nga bëgg a wax ak lee nga bëgg a wax. Yéen a ñëw fekk ay nit di topp alxuraan ak sunna, ngeen ne sunna wérul, alxuraan lépp a ngi ci. Kon kay loolu soxlawul werante.
Non.
Léegi nag alxuraan lépp a ngi ci.
ñun Ñun
Mat na sëkk, lépp Yàlla jàngal na ko ci war a dellu. Léegi Yàlla mooy digal ci biir alxuraan ni na ngeen umra, na ngeen aj. Waaw, fa man tamatta bil umrati ilal hajji. Kon da ngeen war a umra, da ngeen war a aj. Léegi nag ñoo laaj la nga leeral ñu ngalawaay Mbacke Sakho numéro 2 bu Gàmbi, nga leeral ñu lan mooy aj ak umra ci alquraanu karim. Wax dëgg Yàlla, boo demee bay représenté que sa seex bi
Safa doo ko fi reetaanee doo ko fi reetaanee.
Kon kon man léegi su ma su ma su ma
sa seex bi bu ñëwee ba mu ñëwee Gàmbi, yaa ko dalal, yaa ko wàccee, yaa ko tatagal, yaa ko defal lépp. Wax dëgg Yàlla, xam ne am na loo roote ci moom, am na loo convaincre ci moom ba nga jël sa site bi tuddee ko turu Nihma TV boobu muy Nihma xaw ma lan. Kon wan ne yow moom wax dëgg Yàlla Mbàkke sa xiis ma 100% nga. Kon kay wax dëgg.
Xam nga, ok, may ma léegi ma tontu la. Léegi man su fekkee ne yow man am ma xam-xam, kon nangu nga ne Mbacke Sakho moom dafa am xam-xam, kon ne kon ke yaa ngi wax ne man dama ko war a represent ba pare ma war a am xam-xam, kon war nga nangu
Non, damay la yow numéro 2 Mbacke Sakho nga, te yéen da ngeen ne woote woo ni Mbacke Sakho la muy jàngale leer na la, lu leer la wax de. Yéen a woote woo loolu.
Non.
Wax dëgg Yàlla yow xam naa ni bu la convaincre.
yow yaa ci am
Oustaz, nga baal ma, kii xulloo robinet mbedd la bëgg a indi fii te ñun amuñu jot bi.
Non, man andi ma loolu.
Waaw, yow andi woo fi dara wu xam-xam. Yow oustaz sax kii war a wax sax ak moom.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que moom mënu laa indil dara dara dara. Kii waroo sax wax ak moom, da nga koy bàyyi kii yi ñu wekki ko léegi moom ñu jël sax lébu gi sax moo tane. Ndax andiw fi dara.
Xam nga Xam nga lan mooy problème bi benn Problème bi
Non, xaaral balaa nga ñëw. Nihma TV dafa naa non, xaaral ma laaj la, xaar xaar. Yow live bi nii ak ñaata yoon nga fi mus a yéeg?
Non, xaw ma di, xaw ma.
Xam nga ne mus nga fee yéeg.
Waaw, foog naa mus naa fi yéeg yaa.
Waaw, mus nga fee yéeg kay.
Foog naa mus
Mu naan foog naa ba nga fi yéegee bañ la laajee lan mooy différence su aj ak umra, lan nga waxoon?
Lan laa la waxoon?
Ah, xam nga ne yow yéeg nga fii.
Non.
Ñu laaj la lan mooy mosoon nga fee, déglu ma rek ma wax la, déglu ma booba léegi yaa ngi wax ma dina tekk.
Ah, d'accord.
Ah, ça va, xam nga kon fa ma jëm. Lii bu ko Al Amin yëgoon moo tax ma ne tekk bàyyi ko moo ko.
Kenn wàccee Bu ko kenn wàcc.
Yow. Non, kenn Al Amin kii yéegoon na fi, ñu laaj ko lan mooy différence su aj ak umra. Al Amin kii amoon na fit à l'époque tontu ko, waaye fi mu nekk nii xam na ni dóor yi ñu koy dóor dafa metti, moo tax tey ji sañu koo tontu. Oustaz Ba kii yéegoon na fi.
Maa ngi sooy comprendre.
Waa kay, moo tax ba léegi ma ne tekk di ko déglu rek. Léegi yow amoon nga fit bu njëkk, waaye léegi plus ngay gën dem ci pas-pasu Mbàkke Sakho bi, plus ngay xam ne daa wuute ak alxuraan, moo tax tey ji amoo fit tontu.
Léegi tontu laaj la mooy différence aj ak umra.
Billahi, ma wax la benn affaire de, like man nekkul damay bañ a tontu, nekkul damay bañ a tontu, waaye lu ma la nekk di wax, yéen da ngeen laajte yi ngeen dee laajte yëpp dañ dee comme laajte yoo xam ne maam musuñ koo laajte yeneen bi sax, yooyu leen ngeen laajte loolu ngeen
Kan moo ban aaya moo ko wax?
Tontu parce que da ngaa ragal a wuuteeg Mbàkke Sakho.
Non, yéen yéen Mus ngeen a ubbi Quran bi ba ngeen ba ñu naan yeneen bi suñ la laajee lii tontu lii, suñ la laajee lii tontu wala suñ la
Loolu rek la.
Ankay ankay am na kay.
laajee julli.
Yasalunaka anil yasalunaka anil yu bëri bëri yu bëri alxuraan.
Fan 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 si julli Si julli.
Alxuraan wax nañ ko yasalunaka anil yu bëree baree bare bëri.
Waaw.
Yàlla ni ko xul daal di koy tontu.
Waaw. Waaw, loolu laajuñ ko si julli, laajuñ ko si julli. Yéen nag da ngeen a laaj nit ñi si julli. Kuy dugg rek balaa
Ah, kon léegi lu ñu laajul lu ñu laajul yonent bi rek waruñu ko laaj.
Eh, Aji Màkka Lañ la wax ak umra, aj ak umra lañ la wax.
War ñoo laaj nii si julli léegi.
Loolu du julli.
Waaw, léegi aj ak umra Aj ak umra boobu noonu daan laaj nañ ko yeneen bi, mu tontu leen ko, mu tontu leen fan
Tontul nag. Waaw.
Yow da nga nekk yonent bi yow.
leen fan leen ko laajee yeneen bi. Déedéet, déglu. Waaye yéen léegi yéen xam naa ne borom xam-xam ngeen daan lijjante léegi, ndax yeneen bi li ngeen a laajte yéen seen laajte yi nii, ndax laaj leen ko yeneen bi? Laajuñ ko yeneen bi. Soo bàyyi leen di da ngeen a kii rek yoo xam ne amul solo yooyu ngeen di jàpp.
Da ngeen a kii, da ngeen a kii mooy lan? Da ngeen a kii mooy lan? Lan nga bëgg a wax? Lan la ñu kii noonu? Ñoo
Amuñu amu leen question, amu leen laajte, amu leen laajte daal, amu leen laajte boo xam ne
Ah déet, am nañ laajte boo xam ne mënoo cee tontu kan nag yow tam.
Waa léegi Al amin Al amin, Al amin, dimbali ma rek, laaj ko
Waaye lii du laaj.
Ah waaw ok.
ne ko mu tontu la. Bu la tontu laaj bi, di nga xam ne lépp dëgg la. Ne Al amin, laaj bi fexeel mu tontu la ko, nga déglu ko sa bopp.
Billahi.
Laaj bi ñu ko laaj différence aj ak umra, boo ko tontoo nga xam ne lépp dëgg la.
Bal
Al amin, insistel foofu nga xool, di nga am dara de.
Waay non, lu ma leen wax leen yéen yenent bi sax bu ñëwoon fii nii, laajte yi nii, laajte yi yoo xam ne amuñu fayda, laajte yi kenn musu koo laaj yenent bi, laajte amuñu fayda amuñu
Loo ci xam? Loo ci xam? Loo ci xam?
Aj ak umra amul fayda.
Loo ci xam?
Dafa am fayda. Yow dañ ko laaj yenent bi, yow musuñ koo laaj yenent bi.
Kon waruñu koo xam.
Yéen soo leen ko xamee, su fekkee ne da ngeen weddi ne Quran bi matul, yéen ci yeneen hadis ngeen ko mën a xamee.
Ba léegi waxuñu ay weddeeg saxal. Yéen dañ la laaj ci alxuraan nga leeral ñu loolu. Yow ba léegi yow leeral bi nga war a leeral, mais ba léegi yaa ngi gën di wax leen.
Waa léegi Léegi dama la dama la
Li nga laaj ñu la ko. Ay yonente bu ne damay la yàlla du ñu wax topp leen alxuraan kese ngeen yem ci, mu ne aj leen umra leen, te du ñu wax lu mu doon ci alxuraanu karim. Léegi nag yow gëm nga ni lépp yàlla jàngal sa alxuraanu karim, loolu lax ñu laaj la question bi, lu ko yomb na nga leeral ñu aj ak umra, bismillah, ñu jàngee ci.
Bañu ma ngeen laaj ma question, bañu ma ko def. Man dama bëgg ngeen laaj ma loo xam ne nit ñi yëpp dinañ ci jàngee, loo xam ne nekkul ay Nax ngay jullee, nax ngay oore, nax déedéet.
aj ko si jàngee. Yow ni julli nekkee farata, noonu la aj nekkee farata yi. Aj du farata.
Waaye yeneen bi nag dañ ko laaj ndax dañ ko laajte bu mu doon dunda, dañ ko da nga dégg ne yàlla fu mu ko waxee ne buñ la laajee ni ñuy jullee dafa waxee waxee ni
Kon yonent bi kon yonent kon yonent bi jàngale kon yonent bi jàngale lu ñu aje, kon jàngale lu ñu aje.
Yenent bi fekk fi ñaa ngi dem aj. Yàlla da nga laajte, da nga dégg fu yàlla waxee ne fuñ la waxee, fuñ la laajee naka la ñu ajee, waxee lii, waxee lii.
Naka la nit ñi doon ajee comme
Ban aaya la yàlla wax ni ñuy aje, ni ñuy aje, nan la ñuy aje, nan la?
Moo tax ma ne leen yéen da ngeen Benn affaire.
Kon yow weddi nga sa bopp. Yow da ngay yonent bi fii la fekk nit ñi di ajee, kon yonent bi dafa topp loo xam ne fii la ko fekk, kon topp alxuraan kese.
Lan la fekk lan?
Kon da ngay yonent bi dafa fii la dafa fekk ñu fekk nit ñi aj.
La wax loolu. Yeneen gis nga islam.
Kon Kon damay la kon gëm nga ni yonent bi dafa topp alxuraan ak li mu fekk.
Islam. Yàlla nag benn yoon la am nag, yàlla benn yoon la am, benn yoon la am. Yow su fekkee ne da nga jàpp ne da ngay déglu nag, su fekkee ne yàlla da nga jàpp ne moom islam ak beneen ak beneen ak leneen la am, yàlla amul loolu, yàlla islam kese la am, te yenent yi uute ñoo ko doon Ñoo ko
Neex ma neex ma. Yow da ngay tararare rek te waxoo fi dara loo xam ne nit mën na ko dégg quoi. Tëjee sa micro bi. Ah, yow buñ la laajee nga naan ngelaw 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 ngelaw, mel ni train bu départ bu amatul frein, te waxoo fi dara loo xam ne nit ñi mën nañ ko dégg. Nga bu ñu waxee nga naan déglu leen, déglu, te amoo benn xam-xam, waxoo fi dara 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 dara. Commencé goo sax bay wax. Yow li nga wax ni yonent bi fii la ko fekk, fan la ñuy xamee ne yonent bi fii la ko fekk? Yow noo def ba xam loolu? Loolu laa lay laaj. Ah.
Ñun léegi li ngay laaj ni ñun nekkuñu ay yenent ngay ñëw ñu laaj.
Xaaral bàyyi ko abi man ok.
Di saboté quoi, jël leen keneen.
Ak abi moom ay moom moo tippoo Gambie yi ne bàyyi ma bàyyi ko moom.
Ah, daa mel ni moom mii lot na ci tontu laaj bi ñu ko doon laaj, mais nag mbokk yi, est-ce que am na doon bàyyi xel?
Du loolu du ko.
Du laajte de. Lii du laajte.
Non, defal naa Xaaral ma ñëw.
Billahi.
Xaaral ma ñëw. Am na koy wax ne nañ ko réciter lu alxuraan, kon suñu nopp yëpp la ñuy bënn. Kon damay ragal Yàlla mbugal ñu ci. Mbokk yi, damaa bëgg ngeen bàyyi xel ci leen. Bu njëkk ba ñun dañu doon taxaw di wax naan coraniste yi jànguñu, amuñu xam-xam, moo tax ñu topp Mbacke Sakho. Loolu bu njëkk ñun ñoo ko doon wax. Waaye boo leen seetloo léegi, ñoom ku ci yéeg yaay taxaw man awma xam-xam, damaa bëgg laaj. Ñoom léegi kon nangu nañ ne amuñu xam-xam, moo tax ñu dem topp ji Mbacke Sakho. Gis ngeen ko ba mu yéegee nanguwul am xam-xam. Ki ko fi jiitu tamit sànq ba mu yéegee nee na amul xam-xam. Ñu ci baree bari ñu ñëw fii ci coraniste yi dañoo wax ni ñoom amuñu benn yoon xam-xam. Moo tax loo ci gis ñi amul xam-xam képp la Mbacke Sakho dajjaal boobu di réeral. Xam naa incha Allah Oustaz Aba dafa déconnecté wu, ñu jéem a xool. Ndax dina defaat demande.
Xaw ma fan nga jëlee Wax foo jëlee dajjal bi ngay wax nii moom, foo ko jëlee?
Yow li ñu la laaj tontu woo ko ci. Yow may ñu rek.
Yow waaw, baax na, dinaa la may, waaye xam naa ne daal laajtewuloo fi dara lu am fayda moom, dëgg dëgg.
Yow ñu laaj la la mooy différence u aj, Yàlla sant la nga aj umra, nga ne laajte wuñu la am fayda, te loolu lépp ñaari nekk ci alxuraan. Kon da nga wax ne alxuraan ji amul fayda, doo bàyyi si wax dëf yi ngay wax. Li may wax, li may wax tey nii.
Ma ne Yow li ngay laajte ne li ngay laajte ndax mos nañ koo laaj yeneen bi, loolu laa la nekk di laajte balaa ngay nekk fi di wax. Ndax loolu laaj nañ ko yeneen.
Da ngaa nekk yonent yow? Est-ce que da ngaa nekk yonent bañ la koy laaj yow?
Waaw, moo tax moo tax Dafa amul fayda pour laaj ko nit ki amul fayda because of Yàlla dafa matal yëpp te dafa amoon, dafa am ñu ko doon def loolu dañ.
Doo bàyyi sa yi ngay wax. Waaye léegi kon waaye non. Wallaahi li nga tontu woon laay seet boobu ba léegi dama ko gisul rek, moo tax sànq ba léegi waxuma. Li nga tontu woon laay seet, parce que yéeg nga fii laaj bi ñu posé la même question bi.
Yow dem mooy tuumal rek, man yéeguma fi.
Musoo yéeg fii waat ko, waat ko.
Ah man non, man duma waat yooyu noonu, waaye mun naa fàtte, waaye xam mun naa fàtte.
Nee na mun naa fàtte. Yow ma nga xam ma ma xam la nga yéeg sama live bi nga naan ma waaye yow nga yéeg sama live bi nga naan ma mun naa fàtte.
Waaye xam naa ne doo ko Man dama bëgg a ustaas Aba mu léegi mu start di firil nit ñi Quran bi, mu firil ñu Quran.
Oui, c'est Oustaz Ba Alamin te nga jël sa waa ji wala ñu dem ci lébu gi. Man xaw ma, man Coran si xaw ma kan moo ci tane.
Ci lébu gi nañ dem ci lébu gi. Ci moom dafa yeewu te xamul lu muy wax.
Lébu gi.